Aleykum wa rahmatullahi suma gaañi, man la waa seen xarit Marie Bachir. Yéen ñëpp di leen seet, di leen ziyaar. Ku nekk foo nekk rek jox naa la loxo, di la nuyu, di la laaj naka ngeen def, mbaa yéen a ngi si jàmm. Hope ne vidéo bi na leen fekk si jàmm yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Waa tey nag suma gaañi, tey nag maa ñëwaat nii ak suma beneen recipe comme niñ ko dee defee saa su ne rek. Tey dama ñëw ak beneen recipe. Soo yéen a ngi gis nii maa ngi am suma ingredients fii nii, waaye tey nag dama bugg a ñu dem Turkey. Tey Turkey laa leen bugg a yóbbu. Waaw, incha Allah ñu dem àgga jàmm. Tey nag Turkey laa bugg a ñu dem. Waaw, anyway, first of all maa ngi am fii nii suma am lamb. Li ma am fii mooy mix lamb, dafa mix lamb la ak tamit lamb ribs, moom la mix nii fii moo nekk nii. Li ma fa def rek mooy, xaaral ma won leen sax, dama just squeeze, dangaa just squeeze lime rek si kawam. Moo tax ma xaay woon pare ngeen def fa tuuti. Kon ma dee def rek bii nii mix seasoning la, algreda, man algreda laa ko xamee, waaye it's a mix seasoning. Wanoon naa leen pot bi kerek, xaaral ma wanaat leen ko tey. Am na si shop si nag, si off license si. Waaw, man bii laa am, waaye off license si di nga gis ne nataal bii mu ngi fa, soo leen ko gisee di ngeen ko xàmmee. Moom la, it's very nice. Si tuuti rek nga def, moom dafa xala bari tuuti xorom. Ba pare ma am fii nii suma slice. Lii pour lan la? Dama ko def afra, afra bu safa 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 saf laa ko def tey. Moo tax ma dice suma onions si nii, boole ko red ak white onions, moom laa dice together. Léegi ma ñëw am fii, dama am benn am Turkish rice bi ma defar. Turkish rice bi nag danga ko defaree ak vermicelle comme lii. Xam nga vermicelle lii lañ dee toogee, vermicelle moo nekk nii. Ba pare tamit ma am, soo gisee ma jënda am maalo bii nii, maa ngi ko amee sax, waaye suma bos dama ko daaji. So dama leen bugg a wan am package bi, parce que bii mun nga ko defee any basmati rice, maalo bu dija, waa it's up to your choice. Waaye bii is very nice, maalo bi dafa neex ba maalo bi dafa neex, moo tax ma ne xaaral ma jënda bii bu em bi pour ma mun la ñoo wan sample bi. Mun nga ko amee si any Turkish wala off license shops wala supermarket si sax fu nekka. Waaye nag optional la de, mun ngaa use tamit beneen façon yi maalo, du bii nii rek nga mun a use. Waaw, ba pare ma am fii nii suma veg, mix veg. Maa ngi am fii suma mix vegetables tamit. Ma am fii nii suma butter beans, moom tamit si rice bi laa dem, bi yëpp si rice bi laa dem. Waaw, léegi fii nii ma am fi suma salade, dama ko boole ak salade. Su suma am bagage si salade yi moo nekk nii. Waaye anyway, su ma ko mix yëpp di ngeen gis, dama teg nii rek, bagage si salade yi moo nekk nii. So tey Turkish rice laa leen bugg a indil, incha Allah rabbi, suma gaañi. Ba pare def ko ak afra bu neex a neex a neex, incha Allah. Ba pare tamit def salade. Waaye su neexee Yàlla dañ ko tooga together comme niñ koy defee rek saa bu saay bu nekka. Mais dama won leen ingredients yi. Suma mix la moo nekk nii, mix together. Ma am fii nii suma slice, lii si afra bi laa dem, su demee bay waaj a ñor, incha Allah. So lii moom bariwul ingredients sax, wax dëgg neex Yàlla, pare dafa neex, yomba tooga. Waaw, incha Allah. Ba pare dina am olive oil tamit, olive oil bi ngi nii fii nii. Waaw, kon gaay yi ñu door, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaw, suma gaañi, léegi fu mu nekk suma ndawal bi ngi nii, ma ne ko def naa ko suma cooking pot bi. Léegi fu mu nekk nii moom defuma si dara, dama ko def, dama si def benn doomi lime rek wala half, ba pare ma def si algreda tuuti. Nga mu ngi commencé di steam, dama ko steam. Léegi su ma ko steamee, xam nga dawal dafa bari ndox, léegi tey ndox bi génn, xam naa ndox bi, ndoxam bi moom moo ko, moom laa ko bàyyi moom mu steam ko ba man ni ma ko buggee noonu ñor xom, waaye tamit ba ni ma ko buggee. Su ko defee ma génnee ko nag, jël suma season bi ma defaroon ke rek, moom laa ko seasoné, parce que boobu am na lu nekk ba pare. Waaw, so dina am difin rek ma use boobu noonu season ko, parce que comme que lekkewu ma ko la ko biti, dama ko lakka fii nii, dama def ko si oven bi wala ma def ko si kaw stove bi. Dama bugga rek pour affaire bi gën a ñor, moo tax ma bugga ko. Bii tam is another way of naka nga mun a defee afra. Xam nga comme méthode si moom dañ bari. Waaw, so man léegi-léegi nii laa ko dee defee. Su ma ko defee fii nii nag bam steamu ba ñor, ma soog koo lakkee ida si pool wala ma def ko si oven tray bi, teg ko si kaw stove bi. Waaye process boobu ne yëpp dinañ fa ñëw. Léegi ñu may lee mu ñor tuuti. Suma gaay, fu mu nekk gis ngeen ne suma lifin bi pere na, steam naa ko pare. Léegi ngeen lifin bi ma lifinoon moom laay jël rek def si, duma si def sax lu bari, Ba pare tamit defuma si mustard. Man suma ndawal duma si dee bëgg a def mustard, wax dëgg. So li ma jëloon rek mooy spring onion beeg ginger beeg li ma suma season bi moom laa faa def nii rek. Su ma paree mix ko rek moom tegee ko side ba time mi lakka bi jot ma lakka. Su ko defee suñ paree nag ñu ñëw dem si maalo bi, si Turkish rice bi, incha Allah. Waaw, ana suma gaañi, ba léegi maa ngi génn de. Léegi dama def tuuti oven, naka olive oil si oven tray bi nii rek. Lagum benn doon seen tàng na. Waaw, so pour rek bum teyu wante. Then after nag ma def ko suma ndawal yëpp pour mu am saf ko laka rek. Nga ni ma ko seasoné woon, def season boobu noonu rek laa fa bàyyi, yokkuma si dara dara dara, yokkuma si anything. Waaye nag su fekkee tamit am da ngeen bëgg a use mustard tam, it's fine, waaye man moom duma dee bëgg a use mustard. So nii laay def ba def fa yëpp ba yëpp daj. Su ko defee nag ma ko nekk di ko stir ba ma am brown laka bu ma ko buggee. After then nag si laa fa soog a sotti suma onion si yi ma slice woon noonu. Lii moom soo paree rek ba def sa Turkish rice bu saf bii, ba def sa afra si booram, ba def sa salade ii, di nga am lu bari. Ma ne ko bii moom, bii xaw ma kan laa ko yakal, waaye ki ma ko war a yakal tey, xaaral ma ñëw seet kan laa war a yakal lii nii tey. Xanaa ma yakal leen ko yéen ñëpp. Léegi man yakal naa leen lii yéen ñëpp, fu mu nekk ñëpp laa ko yakal. Képp kuy seetaan lii daal yakal naa la ko. Waaw, léegi fu mu nekk nii laa ko bugg di def, di ko toon, di ko toon, di ko toon ba am suma brown laka, den ma soog koo teggi. Waaye su toone su ma ko lifinee bam brown, dinaa leen ñëwaat wan leen end product bi, incha Allah. Ok, alright, suma gaay yi, léegi maa ngi si kawam de. Fu mu nekk nag man fu mu nekk sax lakka bi doy na si man nii, parce que xam nga affaire bi ñoroon na ba pere, maa ngi fay dama dañ ko steamoon. Léegi li ma bëggoon la pour ma am tasty lakka bi rek, su si man nii doy na. So li ma def mooy léegi dama see sànni suma onion si. Nga onion si moom nu mu gën a baree rek noonu la moo gën a neexee. Waaw, moo ne ko moom nu mu gën a baree rek noonu la moo gën a neexee. Léegi fu mu nekk ma may onion si mu dee tuuti, not dee dee dee, moom jarta def sax dara. Onion si jarta def season wala dara, moom nanga ko lifin noonu rek mu nekk comme raw. Léegi su ma demee ba nga xam ne fu mu nekk pere naa, li ma def rek mooy parce que dama bañ mu sedda te dog des na tuuti, dama ko jël wrap ko si foil paper yépp, ma def ko suma oven bi si suuf ba pare nag def ko low heat mu amaale juice. Gaa yi, li ma leen yàkkal neex na te saf de. Yéen lii laa leen yàkkal tey. Waaw. Mu ngoog, kon ma bàyyi leen ba si kanam, dinañ del si waat incha Allah. Suma gaañi, fu mu nekk nag teg nañ pour suñ maalo bi. Lu ñoo njëkkaa def mooy lii am dama def am oil. Léegi li mu ñoo njëkkaa def mooy ñu def suñ spaghetti bi. Léegi ñu bàyyi ko bam am kola buñ bugga. Moom soo ko defee rek bàyyi ko rek bam am bañ am kola, ba nga am kola boo bugga. Then after ñu move si next step bi. Waa gaay yi, gis ngeen fu mu nekk léegi kola bi, gis ngeen nag am na brown kola bu nice. Doo bugga pour mu xum, waaye am na like this. Gis nga brown kola bu nice. Dama jël half a cup of water rek ma sotti si tuuti. Gis nga brown bi nu mel. Léegi fu mu nekk lu ñoo def mooy ma def fa ndox. Bismillah. Naka naa suma ndox ba pare. Léegi man suma cup bii nii moom laa use. Xëy na su fekkee su laa use, ma def 3 cups of Rice. So su ma defee 3 cups of rice, pour nga xam sa measurement bi, any cup boo use rek pour nga def sa moom nga natee sa rice bi, the same cup moom nga use pour nga natee sa water bi, sa ndox bi. Soo defee 3 cups of rice, nga def xëj na 6 cups of water pour mu em. Nga ndox bi lifin maalo bi ngi nii, def nañ ko fa. Ñu stir, ñu def suñu mix veg tamit, ñu def suñu butter beans nga mix together yépp.
This Hoover has too much dirty stuff in it.
Okay, wait, but I'm coming. Naa yépp léegi dama jël tuuti, xëy na half a spoon, parce que li kuddu bu xala mag la, of coarse black pepper. Lii na optional la, soo bëggee nga def ko, soo bëggee bul ko def, mun nga ko bàyyi noonu, waaye pour ma am tuuti taste rek. Ba pare tamit ma def suma def ma woon xorom. Soo léegi dinaa def full spoon of this pink Himalayan salt bi, then nga mix yëpp together. Yaa ngi gis ne mu fa. Soo léegi soo paree rek nga dippa. Nga dippa nag def ko low heat. Nga def ko low heat, then that's it. Ma gaañi ma ne ko ne gis ngeen maalo bi mu ngi nii, fu mu nekk daanaka yépp ñor na. Waa am oil bi ma fa defoon, diw bi moo tax nga xam ne du, xam nga maalo fa am starch, nga xam ne du jàppaloo, dina bàyyee ndeku, moo tax nga fa dee war a def diw bu em rek. Gis ngeen fu mu nekk mu ngi nii daanaka yépp, ma ne ko yépp ñor na. Mu nekk dañ ko bàyyi nii rek dippa ko mu gën a lifin. Na suma gaañi ma ne ko ne suñ Turkish rice bi pare na, mu ngi nii, salade bi ngi nii, ma suy si suma salade dressing, seen afra bi ngi nii, parce que tey lii yéen laa ko yakkal. Waaw, ma ne ko affaire bi ngi nii, xaw ma nag naka la melagum nag parce que mosaguma ko, waaye xam naa ne daal lii man lii yéen laa ko yakkal, yéen laa ko may. Ah, yéen ñi nga xam ne fu ma tollu rek yéen ak may seetaan di ma topp, ah, may naa leen bii. Waaw, tey nag lii laa leen indiloon, ma ne ko ne Turkish rice bi ak salade ak am this afra, wan naa leen step by step yépp naka laa ko doon defee. Foog naa salade bi rek laa am indi wut time, fekk time boobu maa ngi xala rush tuuti, waaye mu ngoog tey lii laa leen indiloon, di leen wax ne yéen mii di ma toppa suma waañ, ah, bii nag yéen yëpp laa ko yàkkal, may naa leen ko yéen ñëpp. Waaw, yéen ñëpp, ba pare taalal leen sax candle light. Waaw, te candle light di dina laa leen defaral yéen ñi, yéen na ko moom. Kon mu ngoo, jërë ngeen jëf, waaye di leen sant bu baax a baax a baax, di wax leen wax ne thank you very much si li ngeen ma toppa, di leen wax ne ngeen like, subscribe and share, bu leen ko fàtte. Jërë ngeen jëf ci lii laa amoon si suma waañ, Home Cooking with Marie Bachir. Hope ne like ngeen ko ba pare, hope ne affaire bi easy na pour nga xam ne xëj na soo leen ko buggee am defar. Jërë ngeen jëf.